Ci Assemblée nationale la ñuy wutali dem fekk fa ki nga xam ne kenn ci député opposition bi la, muy Tafsir. Yëkkati nay kàddu daal ba mel ni daal ku àndul ci wax yi mbóosóor yi am des fois ci assemblée, ndax kër la gu am jëmm yu ñu war a jëmmal, Alaaji Modou Diouf.
J'ai toujours insisté à ce que le règlement intérieur soit respecté. Parce que nous, nous représentons le peuple. Et je l'ai dit, il faut que nous soyons à la hauteur des attentes et des enjeux. Àdduna fi mu toll. Et c'est malheureux, parce que j'ai constaté que ni suñu assemblée bi, li ñu liggéey fii depuis 6 mois yi, di jël élan bu garaaw, gars yi bu ko brisé. Ay affaire suukaru koor rek yu kenn xamul. Alors pour man, non, c'est très sérieux, je suis très sérieux et ça m'a fait mal parce qu'on a fait un travail extraordinaire et là on nous limite à des choses yu nga xamante ni pour man amul njariñ. Parce qu'il faut que ñu comprendre une chose: ñun dañ ñu fal, ay kilifa lañu yu am solo, ay député lañu, dañuy légiférer pour le pays. Loi bu ñu jël tey, bu ñu ñëwoon 22 heures, kenn du génn 22 heures. Ñun ñii tey bu ñu ko waxoon, mais loolu kan moo ko mën a fay? Kan moo mën fay loolu? Responsabilité boobu, kan moo ko mën fay? Amul, ça n'existe pas. Il faut que nous soyons respectés. Et puis l'Assemblée, et puis quoi qu'on puisse dire, le budget du Sénégal est à combien? C'est pas 6 000, 7 000 milliards. Ñun amuñu ci 22 000 milliards, 22 milliards naan dañ, mais c'est extraordinaire. Il faut que nous nous respections. C'est nous ñoo war a respecter suñu bopp pour que peuple bi respecté ñu. Mais suñu respecté wuñu suñu bopp, kenn duñu respecté. Et là, je pense que c'est important. Donc pour man, nañ joxante cër. Wax naa ko la dernière fois, ambition bi ñu am mooy liggéey pour suñu réew, mais na ko ñëpp gëm, na ko ñëpp def fula. Man samay conviction, nit mënu ko changer. Man Tafsir, mais nag damay rafetal, mais yàqul dara samay conviction. Man Tafsir, tous nous travaillons pour le Sénégal. Man loolu laa jàpp. Man Tafsir, moi je suis un opposant et je l'assume, mais damay opposé wu façon bi ma bëggee opposé wu, parce que damay jàpp ni li may def nii, defuma ko pour man, mais pour Sénégal. Ñi ma fi envoyé dañu am yaakaar ci man, et loolu laa jàpp ni moom moo nekk ñun ñëpp fii, ñun ñëpp. Kon donc nañu liggéey pour le Sénégal. Donc monsieur le Président, je voudrais encore une fois vous remercier, hein, et vous vous encourager, vous féliciter. Vous êtes en train de faire un excellent travail. Ça aussi, il faut qu'on le dise. Waaw, liggéey nag, nit bu koy def, jaajëful ko dafay am, mais boo ko bëggee briser, yaa ngi yàqal, yàqaloo ko, mais Sénégal ngay yàqal. Je vous remercie.
Mi ngi noonu Saa Wolof ceddo bi, moom itamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoo ngi koy gis moom it, nee na macha Allah Sanjoogu, macha Allah Assane Mesere. Ñu ngi koy gis noonu ca commentaire. Jërëjëf ceddo bi. Mu ni loo wax nga ne?
Ma ni Saa Wolof.
Ah ok, Tafsir de.
Nu mu tudd dëgg?
Ah.
Saa Wolof nu mu tudd dëgg?
Nu mu tudd? Saa Wolof.
Tudd noonu kay, tudd dëgg laa wax.
Saa Wolof la tudd. Waaw, yow nu mu tudd? Nu mu tudd?
Kan?
Moom Saa Wolof nu mu tudd?
Lu tax Saalof di ko wax turam? Moom nga xam day jékki-jékki dugg àll bi, dugg ci guy, di dugg ci guy yéeg a génn. Saalof du la wax dara. Saalof bàyyi ko noonu.
Bu ko xam tur wi de. Waaw, lu tax sax muy laaj turu jàmbur?
Bàyyi ko, jékki-jékki rek di laaj tur bi, bu ko ko wax de.
Te day dugg ci ay lëm ak ay yëpp.
Ay guy ak lépp rek. Non, moom daf doon ñëw di wër guy, gis kànj na taga ca guy ko bu ne woy kànjee ba gën a.
Kanji kay wax dëgg Yàlla moom gën a ñeme moom. Kanji moom.
Kànji Assane dara ko rey rek. Assane day wër guy gi.
Waaye nag Waaye nag seetlu leer, seetloo ne kànji ba mu duggee ci guy gi ba léegi daa fay.
kànji dugg ca biir guy. Waaw.
Seetloo lool.
Ah, wax nga dëgg yow.
Kànji fay na, kànji TikTok.
Waaw, man li ma ko defee bëreetut.
Amatul noonu, defatul vidéo, defatul.
Non, mi ngi def, daa doxut.
Mi ngi def.
Waaw, guy ga la dugg na ci guy gi. Gars yi dañ ko doon seetaan, bu xëy dugg ci guy ga.
Maa ngi di ko naan kànji ah temps yi da ngaa stand by ma naa waa temps damay noppalu.
Stand by dara.
Jar naa kii yaat.
Keroog sax live na benn wii. Ma gis ko mu am benn.
War di dugg si lëm.
Man daal maa ne caga jeg ca live rek, mu naa alaaj ñu ngi lay siyaar, ma génnaat. Ma ne ko siyaar moom doo ma fi nekk di siyaar. Live la doon def ko keroog combat bi de ko seer, gisoo ko.
Mu siyaar la nga génnaat.
Ah, ma génnaat kay. Kii taxal ma génn.
Acca kànji barke Alxuraan pour man bàyyi na.
Dugg ci ay guy ba noppi di ma siyaar, loo may siyaare.
Fay na de, carrière bi gàtt na de. Ayca.
Non, dinañ ko kiyaat, dinañ ko réglé waat.
Noo gisee Tafsir? Mel na ni daal député ci opposition bi la bokk nag, waaye daal discours am bi, gis naa député yu bari maasé di ko tàccu ci li mu wax, muy daal yenn yi wax yi mbóosóor la, ensemble ëpp na lool, te ñoom gis nañu daal ensemble bi ñu am ëpp nañu toog ak li ñuy def ci réew mi di wax ay wax yi suukaru koor ak yu mel noonu.
Waaw, am na solo son yi bu Tafsir dafa liir Sénégal yi, gis ni man Assane Mesere mii di wax ak yow, wallaahi wal kitaabi, Yàlla léegi tax may wax.
Waaw.
Man respect bi ma amoon ci député ak fa ma leen tegoon ci jamonoy Macky Sall, ak cër bi ma leen joxoon, ak maam li ma yaakaaram ak dayo bi ma leen joxoon, bi ñuy ñëwee maam dafa deñ.
Waaw. Lu tax mu de?
Ñoo ko dindi di.
Député ko dindi.
Maam dañoo suufeel affaire bi, maam yàqate affaire bi.
Non, pourtant instant yi lañ gën ak niveau
nga dégg ña ay ña ngay rang 100 000, kii jël na 100 000 tàndarma ba nag nii Naan ba ma jëlee tàndarma ba mu defee nii, maam affaire ñàkkal fayda seen.
Ah waaw, ah d'accord, mooy wax yi ñu leen wax daal.
Jamonoy Macky Sall ñoom donte buñ jubadee sax ay millions lañ naan ciix téye kosu, ay millions lañ naan ciix téye kosu.
Waaw, dégg naa la. Tey ñu xëccoo ay tàndarma.
Boo leen di xool sa kaw nga leen di xool, respecté leen. Ay oto yu baax ñu koy daw, respecté seen bopp, maam li leen nit ñi jox ñu profité si. Ñi nag profité wuñ si, mais ñàkkal seen bopp fayda.
Di xëccoo tàndarma.
Ay tàndarma ak ay 100 000 francs ak ay rang fii, ay avance tabaski bi, avance.
Non, loolu dañ leen koo sosal.
Waaw, non, loolu lépp la ay détails la yoo xamante ni ñoom ensemble bii nii ñoo ko sosoo, ñoo ko kii tey. Te ensemble bii ñëw def lu extraordinaire loo xamante ni musta am si ensemble.
Mooy lan?
Ah, maam jubbanti gi nga xamante ni jubbanti nañ ko, li nga xamante ni du yoon, ay saakuy xaalis fa daan dugg ñu génne ko, lépp loo xamante ni rek am na fa te du yoon, ñu amal luy yoon, dëggal ko ba pare di teg lu tegu, di ko woote, di teg norme yi. Képp koo xamante ni wax nga loo war a wax, koo mën a doon ñun la dégage. Teg lépp si yoon, maam mu doon ensemble bu spécial, ñoom ñu ñëw wàcce terrain bi, maam dugal si ay détails ba ensemble bi macha Allah, nga xamante ni ay oto, ay bokkaate, ay oto fii, ay benn oto di windeelu fii, maam ñu mel ne mérito wuñ ay oto. Gis naa sax am ñoo xam ne ñoo nga sooy bu ab oto buy jar 2 milliards sax du mérite. Ma daaw doxi soxla donc la si man mun boo bëggoon a dem.
Man Nécessité daal, liggéeyukaay la rek.
Liggéeyukaay rek la, bëgg war dem liggéey, war a war dox say soxla. Oto wër am ñu ko mérito ak ñu ko mérito wul. Am na ñoo xamante tey jii iñaane nañ sax nga doon ab député di war oto bu rafet. Iñaane nañ nga doon ab député di war oto.
Pour yow waroo war oto 50 millions.
Waaw, te jamonoy Macky Sall man dama leen ko yéene woon ndax man fu ma leen tegoon.
Mais
Mais jamono jii da nga naan kii sama morom la, maa ngi moom ñoo bokk groupe WhatsApp, maa ngi moom ñu ngi si terrain bi, lu war muy war oto 50 millions, iñaane naa ko ko.
Waaw, c'est
Te léeg-léeg nga gis benn waay yor ab kilootam bu bon, kiloot bi sax day foq, mu war oto bu rafet. Oto buy jar ay cent nangam millions ñëw droite si sa wet, wàcc yorub kiloot ko seret maam, yor caabiyam nii lonk ko fii, sol ay caraxam.
Te yenn saa yi doo xam lu muy liggéey.
Doo xam lu muy liggéey.
Waaw.
Te da nga ko koy yéene, da nga koy yéene ni saa yi waa ji oto bi mu rafet, may xoolal li mu sañse, ab seulement lay sol akub kiloot. Maam xooloo kiloot beeg seulement bi, mais oto bi mu gaaree. Nga gis koo xamante ni grand mbubb lay wàcc bu rafet yor otoom, nga gis, mais oto du dara. Doxukaay soxla rek la. Kon nañ xam ne gars yi dañoo war a war ay oto yi 100 millions.
Waaw, dëgg la.
Ndax koo gis muy xeeb naan gars yi waruñoo war oto 50 millions, moom oto ba mu war, moom si boppam mérito wu ko te ma ngi koy war.
Oui.
Boo waree oto 3 millions, yow am na ñoo xam bu ñu la xoolee sa jëmm yow waroo mérito war oto 3 millions. Kon kenn ku nekk li nga mérito sa liggéey war nga see am lu ni liggéey bi ngay liggéey teg ko si yoon, nga def si sa aqulaahi taala, liggéey sa liggéey, suñu borom dana la si fekk si lu ne mën nga ko ci am. Kon gars yi bu fekkee oto yi 100 millions lañ war a war, nañ leen ko jox ñu war oto yi 100 millions.
Dëgg la.
Ay doomu aadama lañ, ñi war oto yi 100 millions ay doomu aadama lañ. Bu fekkee dañ leen war a wutal ay kër, nañ leen wutal ay kër. Bu dee dañ leen a war a jox cër, nañ leen jox cër. Ndax lépp loo xamante ni am na rek doomu aadama yee tax Yàlla amal ko. Kon nag bu kenn xeeb kenn si lu mu war a am ak lu mu war a am, lu mu mérito ak lu mu mérito wul. Te ñaare koo gis mu naan ñi waruñu am lii, xamal ni moom am na ko ba pare, daa bañ fekk si ko rek.
Nee na am na ko. Nee na am na Am na ñoo xam dañuy sóob nag Waaw, mais am na ñuy sóob, am na ñoo xam ne Assane, dañ naan la am naa ko, waaye xam nga fi ngay xamee ne am naa ko, bu ngeen jëflantee tuuti wala ngeen seq ay wax ci ngay xam ne dara néew fa, day napp.
Am na ñu ko am. Am na ñoo xam dañoo soxor nag moom. Ah. Waaw, da nga xam ne yoruñu dara moom. Wax dëgg Yàlla ñu si bëri sax dañuy luyee.
Day nappe.
Am na ñoo xam ne dina am oto bu ma neex war, te oto bu leen neex bu ñu dem parking fay 5 jours 1 million wala fay 5 train benn 1 million, luyee ko oto dem.
Waaw. Man su ma demoon ci Maam Paate, xam nga ni ko jox ma sa woto bi, mu jox ma ko.
Waaw.
Ma demee ko Touba ñaari yoon.
Nga demee ko Touba.
Boo lëggatee ma dem ni Diouf Lambaye jox ma benn, ma dem.
Diouf Lambaye jox ma oto, Diouf
Lu ñuy wax léegi saa yi léegi milliardaire la.
Ginnaaw suba nga dem si Maam Cheikh. Te koo si dem ni ko aal ma sa oto def instant aal ma.
Waaw, mu jox ma Da lay abal, da lay
Boo demee ñaa nga ñaan yi sa waay oto bu ko neex lay war, parking la yor.
Waaw.
Te da ngay àbbu rek.
Fekk nga abal ñu ci bari añaan rek.
Moo tax ngay soxor ñeneen ñi am oto. Nañ bàyyi soxor. Ensemble bi luñ mérito nañ leen ko jox. Jamonoy Macky Sall la sa député yi lañ am, député yi amuñu ko. Jamonoy Macky Sall la député neexoon. Jamonoy Abdoulaye député dafa neexoon, waaye léegi député neexatut ba pare ñu si yàq seen der bi mën naa ñàkk.
Ah, neexatul.
Neexatut kay, député daa amati dara, amati maccaat.
Tàndarma.
Maccaat kese, ay tàndarma ak ay 100 000. Bu njëkk ay maccaat ay millions la daan doon.
Wallaay.
Ah, maccaat ay 50 millions, ay 50 000, ay 100 000, ay tàndarma yi ñàkk, ay avance tabaski. Ah, député wax amoo sax balaa avance leen ma tabaski 300 000 ma di ma jënd seen xar. Yow député yow waroo leen a yërëm.
Pourtant wax nga dëgg de. Député fi nekkoon daaw ñu wax ay 100 000.
Waaw, yow da nga ko mos a dégg.
Waaw, nga dem ba nit ñi naan ay avance 100 000, jox ma ci sama salaire 100 000.
Te nga noppi balaa Assane di bàyyi fekk feet jot mu dem def social ne député yi la koy yóbbu.
Dinaa ko def de. Lii moom wër naa bu dëkk événement amatee ma dem wuti li leen dara.
Pourtant wax nga dëgg de Alaaji, événement am na fee ñëw de, mu ni député laa bëgg.
Député yi laa bëgg dimbali. Tam xarit gi kay naa ne wutal aw nag séddale.
Ah.
Tam xarit gi kay. Su ma tam xarit soreetut, su may am xéewal di leen jëndal ñaari nag ñu toj ko.
Defal leen ko ci ay mbuus. Député bi génn ma jox ko mbuus. Waaye nit ñi Waaw.
Foo koy rey bu assemblée.
El Hadj Malick na ma xaar, il faut ma toj fa ñaari. Jëndal leen ñaari nag, tojal leen ko. Def ko si mbuus. Député bi génn ma jox ko mbuus ndawal ne ko tam xarit bi.
Macha Allah.
Député dañoo sonn waay.
Macha Allah. Ay, am na solo. Mu Alaaji Modou, nga baal ma su fekkee ndeyaa foofu ne ko gis naa message am, xam naa ni après mu dem Kandji daal di koy yóbbu foofu mu wax. Alaaji, léegi oto bi nickel. Ah voilà, kon mi ngi noonu.
Fii ba Chine mën na faa dem.
Waaw, fii ay Alaaji.
Daanaka normalement.
Waaw, normalement.
Alaaji, oto bi mën naa dem si.
Assane.
Waaw, normalement.
Tegee ci bato.
Bu ñu koy teg muy dem.
Waaw.
Mën na faa dem.
Loolu de kenn mu laa daane.
Normalement buñ ko tegee ci bato.
Waaye chinois la, chinois yi ñoru nangu mu dugg fa.
Waaw, du dagg bu dugg de.
Ay kon mi ngi noonu ndeyaa, dem leen ci Kandji après mu yóbbu leen foofu ngeen di wax. Noo gisee Tafsir? En tout cas nit la kook man tey laa xam ne sax PDS la ne. Mais ku ma yàgg suivre ay débat am la. Mais débat am musul violent ci entre moom ak ki mu jàkkaar loolu parti. Maa ngi koy nettali Modou léegi ci Boubacar Camara seen débat mujj bi ca TFM. Nga xam ne Sénégal yu bari dañ doon béggee bi débat bi. Moom nag moo daal dafa mel ni wax daal yu ñàkk fayda yooyu nañ ko bàyyi ensemble, ëpp na yooyu. Waaw.
Waat, c'est que Tafsir daf la ko leeralal sax ci beneen façon bu gën a leer ci bopp Sénégalais yi buñ ko dégloo dëggantaan. Daf la wax ne la budget Sénégal ñaata la? Plus de 7000 wala 6000 milliards. Ah, moom mooy kii bi.
Waaw.
Mooy budget bi moom lañ wax.
Sénégal, waaw.
Mooy budget Sénégal bi.
Waaw.
Mu ne la assemblée lu mu ci am 23 000 vingt xaw ma 23 milliards xaw ma 22 milliards la ci am. Assemblée bi yëpp. Ci budget bi. Mu ne la loolu la ci assemblée bi am. Foofu nan la fa yàq mën a amee pasar pasaree gi nit ñi di wax. Bu fekkente ne bii rek yëf yi teg maanaam mérité na assemblée nationale ak li mu représenté ci réew mi. Nga xamante ni lépp foofu lay jaar. Loolu nga xam ne moom lañ leen di nattal comme budget nga xam ne mooy nekk ca assemblée ba. Foofu la la dugalal mbir yi. Mais dafa am leneen loo xam ne wax na ko, gis nga yii mu wax nii.
Waaw.
Maanaam wane liggéey bi nga xamante ne bi ñoom moom la ñuy liggéey ci assemblée. Ak débat bi fi mu yegg si noonu quoi. Ci wàllu suukaru koor. Xam nga débat bi maanaam man damay jël beneen côté bi rek laay jël, parce que li tax may jël beneen côté bi soxlawuma jël l'autre côté.
Oui.
Waaw.
Beneen côté ban ngay jël?
Ni ak man côté bi may ciy jël à chaque fois mooy bi ma doon jël.
Mooy.
Mooy que ni daf ñu permettre ñu xam lu bare bare bari ci assemblée. Débat bi dafa am lu bari bari loo xam ne ndekete ëppoon naa bañ a xam. Wala ëppoon naa bañ a xamle. Daf ñu permettre ñu xam jamono ji ñu toll nii liggéey bu rëy bi nga xam ne député yi non seulement ñi ngi koy liggéey, mais aussi tamit rupture yi nga xamante ni bi am na ci assemblée bi. Débat bi man côté boobu laay xoolee yëf yi. Comprendre nga, man damay jàpp ni ëppoon naa bañ a am, donte nag ñoom mën na leen a bañ a neex. Comme Tafsir li mu def nii c'est normal. Mën na leen a bañ a neex parce que jàpp nañ ni ëpp nañ di wax ñuy dégg ay suukaru koor ak ay liiw ak yooyu. Ëpp na loolu quoi par rapport ak lancé bi nga xamante ni moom lañ nekk. Donc danañ ko nangul loolu nga xam ne moom lay wax. Mais man damay wax ne bu fekkonte ni bi yëf yi amut du ñu sax yëg exactement tey jii yu bari yi nga xamante ni bi ndekete noos ak naataatalax ki assemblée nekkee woon. Te El Malick dindi ko.
Dindi ko waaye.
Tey dañ ñoo permettre ñun sénégalais yi nga xam ne dañoo soxla tamit pour xam. Ñu mënoon a comparer. Daal ne ah ndekete de El Malick Ndiaye bi mu ñëwee jubadi gi nekkoon ci assemblée yépp rocc na ko, parce que dégg ngeen nee na lépp loo xamante bi leeru da ko dindi. El Malick da ko dindi, dana yépp na dañ. El Malick wëlbatiku leen ne leen benn xaalis du fi jaar ay billetage ñu yëkkati di joxe virement mu am traçabilité. Yépp na leer. Loolu yépp li ñu permettre ñu xam loolu mooy lii. Ak député yi nga xam ne bi ñi doon dem Màkka nan lañ demee. Comprendre nga? Ñaata billet lañ doon joxe ñu xaaj ñu wàññi ko xaaj ko. Daan ne nombre bi ñooy dem, ñii mënu dem, ñeneen nañ toog xaar. Ñu retari jox ña nga xamante ni bi am na kii nañ. Ñu daa dee dem. Kon képp koo xam ne yaa ngi doon poser question ak ñi doon jaar ci suuf di wax naan gis nga ñi ngi commencé loolu nii la yëf yi demee. Comprendre nga? Li Assane wax ne député nag neexut.
Waaw.
Wax na dëgg, député neexatut.
Neexatul.
Waaw, c'est vrai, loolu dëgg la. Parce que gis nga député yi nga xamante ne bi ñoo fi daan nekk.
Maanaam daan wër plateau yi di dem. Boobu dañoo amoon ay ministres yoo xamante ni bii tamit ñoom la ñu daan toogal ci plateau yi. Député da daan ñëw wax ci kii wala mu def kii yoom, da am ministre ñëw mu am nu mu doxale, mais dafa am neneen noo xamante bi da ko daan doxee. Député yi dañ daan nekk député ba noppi nekk député chroniqueur.
Ah waaw.
Daan laqar ci, daan lijjantiwaale ay problème.
Abdou Mbow moom daana chronique moom.
Non, daan lijjantiwaale ay problème, di waxal ay directeur société ak di wax ay kii ak yooyu, mais ñooñu ñëpp tamit dañ daan ñëw géew.
Di wër plateau.
Dafa am nu mu daan demee. Yooyu nag mënatu la, xam nga lu tax? Même yow bu fekkee ne da ngay waxal kenn, mais ki ngay waxal kooku amul sañ-sañ yëkkati alal ja di la ko jox. Donc léegi moo tax li Assane wax ne député neexatut, loolu tamit dëgg la. Député neexatut par rapport ak ni nga xamante ne bi noonu la neexoon. Donc lii nga xamante ne bi nag moom la ñu wax mu jëm ci wàllu oto yeeg yooyu. Léegi man dama jékki-jékki rek sénégalais yi mel ni dañoo bëgg a wax ne El Malick moo leen wax ne oto 50 millions lay jënd. Ba tey waxagut loolu de. Même bu fekkee ne, mais moom dafa leen a calculer xaalis bi ne leen romb na 50 millions. Waaye man damay jëndal député yi, bu may jënd dinaa jënd oto yu baax pour député yi. Loolu la wax. Léegi nag nit ñi ñooy ah oto 50 millions, mais waxagu ko quand même. Nañ ko waxal, nañ yem fi mu yem ci wax ji.
Mën nga cee am.
Fi mu dane mën nga cee am, dane bu boobaa bu ñu calculer 5 ans yi day nekk plus de cinquante quatre millions lay nekk.
nangam millions.
Oto bi mën na ci am député.
Yaa ngi dégg?
Mën na ci am.
Mu ne loolu mën nañ cee am oto bu baax.
Waaw, Mën nga cee am.
Mën na ci am député.
Yaa ngi dégg? Mën nañ cee am oto bu baax. Yaa ngi dégg?
Dégg nga li ma wax, oto bi mën na ci am député, maanaam député bi mën na ci am oto.
Waaw.
50 millions yi ci durant 5 ans.
50, waaw, 54 millions.
50 millions yi député bi mën na ci am oto.
Léegi li am solo mooy xoolal li El Malick def. Même bu leen jëndoon oto 50 millions, oto yi yow moo ko réew mee ko moom. Léegi yow bu ñu demee ba jeex jeex na tamit, même bu fekkee ne dañ wax ne la joxeel xaaj bi, joxeel li, mais dina am lu dellusiwaat ci réew mi.
Waaw, ba tey day
Comprendre nga? Donc en tout cas daal nañu delloo siwaat xel yi, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni bi du question que ni, wallaay du question que ni kii lañ inaane kii, du question que ni réew mi lañ yéene wut kii bi, mais député li Assane wax noonu, député yi lañ yéene wut oto yi. Dafa am ñoo xamante ni bi yéene wuñ ko, parce que xam nga li mu wax noonu tamit lu kii la de.
Non, man sama bopp laa natt yenn yi rek.
Par exemple da ngay nekk ak ay député ak ay kii ak ñoo xamante ni bi ñi ngi soog a commencé. Barki Dembo Ndiaye dugg ci politique. Tey ñu investir leen. Ñu daal di nekk député. Nga iñaane ñu am kii, par exemple day nekk problème personnel.
Am problème personnel.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Doo yéene waa ji la xew.
Booy bi mooy waa yow kii dina man xoolal mu yor ay 50 millions.
Waaw, donc nag loolu moom loolu moom bu yeboo nit ki moom bu yeboo mu jéem a rafetal xolam.
Tey daal loolu Yàlla ko Nit ko amul mérite war benn daa am.
Yaa ngi dégg, jéem a féexal xolam te xam ni am na yoo xamante ni bii it boo koy bañal nit ak di ko iñaane, doo Yàlla.
Doo Yàlla.
Sunu borom moom mën na lu ne.
Macha Allah.
Waaw, kii barki démb la fi jóge woon, léegi mi ngi nii am lii wala kii lii.
Am na solo.
Loolu moom mbiru sunu borom la.
Mbiru sunu borom la de.
Mbiru sunu borom la de.
Yàllaa yor programme bi.
Dara ne dañuy taxaw xataraayu kii nu mu def ba am lii, lii du yoon. Kii nangam, kii mérito wul lii.
Wallaay.
Ah, Yàlla dogal lu ko neex ci jaam.
Programme yi, Yàllaa yor programme bi, ndax bu nit ñi doon yor programme bi, ku ci nekk yaay doon la nga bëgg a doon.
Waaw.
Kon boog mbir yi suñ borom la.